Fois-ci dañu koy dooree ak lu jëm ci wàllum xam-xam, muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim Cheikh Tidiane Diaw. Tey lañ ko fas yéenee daloo ci kàttanu Yàlla bu ci kanamee, ci teewaayu ku tedd ki Serigne Mountakha ak njiitu réew bu Sénégal.
Voilà, tey jii ci suba lay doon, comme ni nga ko waxee, xalifa général di Mouride ak chef de l'État Macky Sall ñoom ñoo koy présider. Bijou boobu nag bu am na ñetti composante yoo xam ne bokk na ci institut du Coran, Majalis ak université bi nga xamee ni formation professionnelle tamit dinañu ko fa amal. Ñi ngi ci ligne bi ak Pape Fara Gningue. Pape Fara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Cheikh Tidiane.
Voilà, yéen a ngi waajal inauguration, maanaam infrastructure boobu nga xam ne leen ci def toll na ci 37 milliards.
Waaw, dëgg la, ni nga ko waxee noonu la. Benn partie bi daanaka moom la ñuy ubbi, li nga xam ne moom moo jëm ci jàngum alxuraanu karim bi ak majalis bi, maanaam li nga xam ne moo jëm ci wàllu sàkku xam-xam. Li nga wax nag, 37 milliards yooyu daal da ko sëñ bi wootee, moom lañ ci daal di dugal ngir fexe université bi daal di yemb. Daanaka boo fi duggee sax, leneen li ci des bëriwul, ndax bâtiment yëpp taxaw nañu, mais yi nga xam ne pare nañu ci peinture leen ba defar leen. Ñu bëri tey ñu fiy gan ñëw fi, foofu la ñu fanaan, muy takk der yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi. Lu tolloog nag 50 mois daanaka la amagum mbir yi daal di taxaw, mais 1000 ci ay dongo rek lañ ciy jëlagu laataa yeneen yi ubbi. Su ubbee tamit dinañ jële yi yeneen yi. Ni nga ko waxee rek tamit, xalif général des mourides moom moo fiy ñëw ànd ak ki nga xam ne moo nekk jiitu réew, président Macky Sall. Moo tax imaginer ngeen bu baax a baax ci wàllu kaaraange, dem beeg dikk bi ak organisation lépp am na. Jamono ji daal daf lay am bâche bu mag boo xam ne fële tëj ko lépp, ñu fermer ko ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci wet bi, sonorisation bu mag ak yëpp. Pour nga dugg tamit faaw nga wone carte ak leneen lu mel. Fi mu toll ni daal, je crois que tey Touba ak li ko wër ak ñëpp dinañ fi daje. Événement bu mag bu rëy lay doon boo xam ne wax dëgg Yàlla, jamono ji fi ñu toll nii daal, ubbite université bi nekk na un grand événement ici à Touba, Cheikh Tidiane.
Voilà, jërëjëf Pape Fara, ñi ngi lay jaajëfal. Xam naa ne dinañu dikkaat ak yow ci sunu yeneen jotaayu xibaar.
Aywa Cheikh Tidiane, ñu wax itam ci leneen, muy sunu gaynde yi football yi, champion d'Afrique yi. Démb dalal nañu leen foofee ca palais de la République, muy bu CHAN ak beach soccer. Non, yaakaar naa noonu la.
Voilà, noonu la. Ginnaaw bi gaynde yi gagné championnat d'Afrique des Nations fële ca Algérie ci seen diggante ak Algérie ci samedi ji, ñu recevoir leen palais. Njiitu réew mi nag neexal leen, ku nekk jot ci 10 million ci CFA ak benn terrain bu 500 mètres carrés. Njiitu réew mi, comme ni ñu ko waxee Fatou, bokk rendre na hommage tamit waa beach soccer ñi nga xamee ni dañoo tegle ay titre champion d'Afrique, jàppe leen ay royukaay yoo xamee ni ndaw yi war nañu ci xool ngir jël ci ñoom exemple. Amara Traoré moom nekkoon fi ancien sélectionneur national bu Sénégal, jàpp ni sacre bi daal dafay yokk doole football local. Nguur gi war ci profito ngir rek dugal loxoom, fexe ba jàppale club yi nga xamee ni ñu ci bari dañoo sonn lool. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Traoré doonoon entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, waaye tamit di président bu Linguère bu Saint-Louis. Mbégte la am ci jàlloore bi nga xamante ni doomu Sénégal yi daan nañ koy def ci Algérie. Mu jàpp ni coupe bi ñu jël ci wàllu CHAN bi, loolee mbégte dong luñ ci am.
Contentement d'abord, am contentement bu rëy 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 rëy. Boobu ba léegi ñu ngi wut ay ndam. Yàlla quand même si 2 at yi vraiment mu ngi may ay ndam yu mujj ayib.
Ci kàddu Amara Traoré, li tax nag équipe nationale bu Sénégal jëm ci wàllu locaux yi am ndam bu ni mel, la ko waral bare na lool.
École de football yi bari dañuy judd ci Sénégal, mais de manière informelle. Après, à un moment donné, qu'est-ce que la fédération a fait? Créer maintenant ce qu'on appelle le CONED, coordination des écoles de football. Après loolu, ñu structuré école de football yi ba léegi ñu am compétition seen biir, les U13, tout ça là. Donc après si biir yooyu am ay centre de formation yu judd même avant, mais barewul. Mais centre de formation yi gis nañ léegi commencé na bare, parce que centre de formation école de football bokkul.
Moom ki fi nekkoon entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, waaye tamit doon jamono jile président bu Linguère, gis na ni équipe yi nekk ci région yi kon nguur gi da leen war a gën a mën a jàppale, naam sax seeni loxo génn ci benn yoon.
Foog équipe yi ñu dimbal leen seen dépense quotidienne ba nga xam dañu mën a xalaat fu ay fu ñu mën a financer seen le football local. Je pense que moo tax moo ne vraiment état bi mi ngi def, kenn wax deful, parce que infrastructure yi ainsi de suite mi ngi def aussi ci football international bi. Mais localement, je pense que le football local, il faut que aussi ñu xool comment Nañ ci jàppee.
Ki fi nekkoon entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal gis na ni nag jamono jile Sénégal football ma ngay dox, ndaxte jàpp na ni ci Afrique léegi ñoom ñoo nekk ci kaw.
Louga, comme niñ leen ko waxe woon ca fiefu Pape Sy nekk meilleur gardien CHAN bi. Pape Sy nekk gardien fële ca FC Metz, moom sax nar a rejoindre FC Seraing fële ca Belgique. Ay mbokkam fier ci performance yi nga xam ni def na ko ci compétition bi. Ñu teewlu ci Thierno Fall.
Il lève la tête, boum, il envoie et Pape Sy, il est là, Pape Sy, il réagit.
Pape Mamadou Sy, ñu koy woowee Papi, moom mi ngi juddu ci atum 1998 ci quartier Marbat bu Louga, di gox bu ndaw waaye bu siiw lool ndax football. Tey ji moom góolu équipe nationale locaux yi, moom la ñu désigné muy meilleur gardien ci CHAN 2022, muy nag lu nga xamee ni si bettul ay jegeñaaleem.
Moo tax lii moom bettuñu ci moom, parce que dafa bëggoon sport, dafa bëgg football. Gëm-gëm gi mu am nag moom moo ko may lépp nag, musul découragé benn yoon.
Papi moom a toujours été performant, aussi bien que chez moi à l'AFSIS qu'au Ndiambour bi nga xam ne def na fa lu bari ci temps et nekkoon na un élément aussi boo xam ne pétri de qualité et très discipliné.
Jom, ngor, fulla, xarañ ak fonk lool liggéeyam, looloo ko yóbbu tey jii ci équipe nationale locale bi. Entraîneur am bi ko yor ci Génération Foot di xamle ni liggéey bi dafay doog a door, ndax kii di Papi mën naa sori lool ci carrière am.
Parce que aussi tey prestation bi mu def tey ba àdduna bi yëpp xam ko, kenn ñaanul mu yem fii. Tey au moins bëgg nañu au moins mu yëkkatiwaat niveau am, gëne woon a boppam ba àdduna bi yëpp gën koo xamaat. Mooy tey pour mu franchir beneen palier. Aujourd'hui il est le premier en Afrique. Bon, après tey luñ ko souhaité mooy demain mu doon le premier au monde, c'est possible.
Loolu la ko waa njabootam, waa quartier Marbat ak waa Louga yépp di ñaanal, ndax ñoom jàpp nañ ni fierté la ci gox bile.
Muy fierté Ñambur, di fierté Louga, surtout nag Marbat mi xam ni fi la fekk baax. Waaw, lii dikk sax mooy ëpp doole lii.
Si saawande Yàlla jàppale na ko, ndax am na yar, am na teggin, baax na lool ci man. Yàlla dama koy ñaanal rek fu mu toll, lu mu am ren yal na am lu ko sut déwénee tam mu wërsëgam ci kàttanu Yàlla.
Papi mi ngi tàmbali carrière am ci ASC koñam di ASC Marbat. Ginnaaw gi Njàmbur la dem ci atum 2015, waaye yàggu fa ndaxub blessure. Ginnaaw bi la ko Génération Foot recruter, faj ko ba mu wër ba mën a def jaloore jile.
Voilà, Pape Sy, njabootam kontaan lool ci jaloore yi nga xamee ni def na ko fële ca CHAN ba. On le rappelle encore, meilleur gardien du tournoi, benn but rek la encaissé ci match bi nga xamee ne amoon nañ ko contre Ouganda. Donc bravo à lui, gardien Génération Foot. Fatou Kiné Deme nee na FC Metz laa waxoon, xam nga ne rek des fois tam nga jaawale diggante Génération Foot ak Metz, parce que couleur yi benn la te soriwul, daanaka benn entité bi la jamono ji. Ñu jeexale ko ci wàllu bitim réew, fàtte ak reprise Nouakchott fële, procès bu Aziz, ginnaaw bi mu ko dakkalee quelques jours de repos. Loolu taxoon ba dugguñu sax ci fond dossier bi, même si organisation bi jàpp nañ ne demeewul noonu. Mauritanie nag am na loo xam ni war na ko maanaam baaxe continent bi ngir ñu inspiré wu ci fi nga foofu nga xam ni daal jàpp nañ ni ancien chef d'État yi souvent dañ fay faral di am ay retraite yoo xam ne ni retraite yu tranquille la, te duñ koy faral di gis yeneen réew yi nga xam ne ku fa wàcc da ngay génn dëkk ba dem tugal. Reportage Abdoulaye Cissé bi fekkee yemb na fële ak ci Apulaay, ñu seetaan ko moom Abdoulaye Cissé.
Pareegul, xam naa Ñàkk ñu ñëwaat ci yeneen jotaay.
pareegul. Abdoulaye Cissé ak Mor Xarma nga xam ne ñoo ñu toogal fële ca Nouakchott di couvrir procès boobule nga xam ne ancien président ba lañ ci topp. On sait pas encore le cas malheureusement. Fatick, xam naa kon ñu yemale fii xibaar yi rek su élément bi yembee.
Waaw.
Ñu baaxee ko téléspectateur.
Incha Allah rabbi, jërëjëf le jeune doyen Abdoulaye Cissé, que vous retrouverez incha Allah très prochainement ci Infos Matin. Xam ngeen ne fële ma nga ci réewum gànnaar ci atte boobu ki fa nekkoon njiitu réew mu ànd ak ku ñu naan Mor Xarma, ñu teewal fa groupe Futurs Médias, télévision bi rawatina. Xibaar yi su buuree dañuy dem fekki Cheikh bu Yangoone mu dégtal ñu yenn kaay yi ak lu ñu xëyee ñaareelu pàcc bi lay doon.